ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñu fas yéene def tuuti waxtaan, taxaw seetlu ak jàngat ci li nga xam te mooy ci làmb ji. Ginnaaw saison bi tëj na, saison la bu nga xamante ne bi macha Allah mën nañ ni saison bu am réussite la ci wàllu làmb. Ndax gis nañ retour Alburax, waaye retouru Jàmbaar, retouru ETDR Events, retouru Ndiaye production, waaye retouru Bawol production ak képp ku nekk ci làmb rek Fuuta, macha Allah gis nañ seen retour ci biir làmb. Muy retour bu nga xamante ne bi am na ñu nekkoon ci làmb gëjoon bëre, waaye gis nañ saison bi bëri nañ. Waaye am na si affiche yu mag yu nga xamante ne bi namoon nañ ko ci ay saison. Amaana saison dañ daan am ay ñetti affiche wala ñeenti affiche, mais gis nañ saison bi macha Allah Alburax lañ indil ci ay amateur ci ay làmb. Muy saison bu nga xamante ne bi macha Allah saison bu am satisfaction la. Kon di ñaan Yàlla rek saison bi ñu jëmaat muy 2023 2024 wala boog 2024 2025, Yàlla na dàq saison bi ñu génn. Lépp rek ci làmb la, ndax tey làmb promoteurs yi dañoo jara ñaanal, waaye promoteur yi dañoo jara taxaw. Ndax tey nee naa la promoteur ak baykat ñoo yem, ndax baykat day jël ay millions suul ko ci suuf toog di xaar Yàlla taw tawam, waaye promoteur bi day génne ay millions def ko ci làmb, fay ko ay mbër, toog di xaar Yàlla bis bu rafet. Kon ñooñu chaque jour lu ñu mën rek mooy di leen ñaanal, waaye di leen gën a dooleel, di leen gën a jàppale ba saa buñ tegee rek di mën a am réussite, ndax déwén ñi mun di ñëwaat. Ndax ku tëgg nga perte déwén mën nga bañ a ñëwaat. Kon nag li ñu leen war a ñaanal ak di leen ko war a jàppale ñu waa làmb mooy ku dugal sa loxo ci làmb rek nga am ci retour bu nga xamante ne bi déwén di nga bëgg ñëwaat pour tëggaat yenn affiche yu mag, ndax loolu mooy avancement wu làmb, waaye loolu tamit mooy suñu intérêt ci biir làmb. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne làmb ji ñun ñoo ko moom. Tey su baaxee rek ñun la baaxal, waaye su yàqoo tamit ñun la yàqal. Ndax tey waroo toog ci kaw garab di gor garab gi di ci gor benn branche, bu demee rek amaana ci suuf nga jëm. Kon nañ xool nu làmb di gën a doxee, waaye li gën a yokk làmb ñu ci gën a mën a taxaw, di ci mën a bàyyi xel bu baax a baax. État bi tamit ñuy wax tamit ñu gën a bàyyi xel làmb, ndax làmb facteur de développement la. Làmb ñi ci jariñu dafa bari. Koo gis tey mu ne bàyyi naa liggéey, bàyyi naa sama jàng ndax làmb, bëgg a teral ndey, bëgg a teral bàyyi. Lu toll ci 8000 licenciés li ciy bëree, est-ce que mën na 2000 licences? Kon état bi ñu ngi leen di gën a wax ñu gën a bàyyi xel làmb. Certes que ñu ngi dugal seen loxo ci làmb, mais nañ ko gën a yokk, xam ne làmb sport la bu nga xamante ne bi ñëpp a ko bëgg. Làmb rusoo toog ci kilifa diine di ko seetaan, waaye rusoo toog tamit ci kilifa aar tamit di ko seetaan. Kon nañ gën a dooleel làmb, gën a jàppale làmb, xam ne làmb ñun ñoo ko moom, suñu sport national la.
Ñun ñoo ko moom, jéggaane wuñ ko. Kon nañ gën a bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Ñëw tamit ci li nga xam ne mooy ci actualité bi nga xam ne, ñëw tamit ci li nga xamante ne bi mooy ci actualité bi nga xam ne xew na ci réew mi, waaye tamit ci biir làmb. Ndax nee naa la làmb dafa tëj rek, coow li gën a bari. Gis nañ depuis 2 ou 3 jours ñuy dégg ay le motif vidéo, le motif, le motif, te lépp rek ci biir làmb la, gënul làmb. Ñu koy wax ci biir làmb lañ nekk, ñu koy def ci biir làmb lañ nekk. Nañ xam ne réew mi sunu réew la, ñun ñoo ko moom. Nañ xoolaat jikko yi, xoolaat comportement bi, waaye xoolaat doxalin bi. Ndax tey ki nga yàq, amaana boo ko yàqee sa bopp nga yàq. Ndax tey làmb dañ naan làmb famille la, làmb day boole waaye du tàqale. Tey ki nga yàq tey, suba yaa ngi moom yéenay nekkaat wala ngeen àndaat. Kon nañ xool nu mu rafetee ñu di ko def, waaye tamit di ko wax. Ndax gis nañ ko su Bakary, gis nañ li mu wax ci vidéo yi, li mu wax ci le motif yi nga xam te ne bii nee na mi ngi ci ay loxo mu téye, te lépp ci biir làmb la. Coach Bakary, réew mi dañ laa naw, fonk la, am fuñ la teg. Ci lan mooy ci xam-xam bi, ci expérience, waaye tamit ci technicien bi nga nekk ci wàllu làmb. Événement bu am ñuy xaar coach Bakary décortiquer ñaari mbër yi, fort, faiblesse, naka la war a bëree, naka la war a xeexee, naka la war a daanee. Tey bëri na mbër yu nga xam te ñi ngi déglu coach Bakary ci seen préparation combat pour mën a xam naka lañ war a mën a utiliser li nga xam te moom la leen coach Bakary di leen ko digal ñu koy mën a def. Waaye tey buñ jékki-jékki dégg la ci ay vidéo, ci ay le motif nga di ko wax, dañuy jàpp ne yaa ngi bëgg a wàcc sa yoon, te réew mi xaaru la foofu. Dañ la xaar mooy ci li nga nekkoon rek nga bañ koo wàcc, di analyser, di décortiquer, di wax faiblesse ak faiblesse yi ak fort yi. Loolu la ñuy xaar ci yow, te loolu la gars yi bëgg ci yow. Mais génn vidéo yu ci lu nga xamante ne bii, maanaam ku ci nekk rek am nga sa biir privé, ku ci nekk tey yaa ngi def lu nga xamante ni amaana boo soñoon du génn, wala bu génnee mbir mën na am, mais yow mi koy def yow la concerné. Jàpp naa ni concerné wul keneen. Kon nañ xool nu mu gën a rafetee rek ñu di ko def, waaye di ko wax. Dégg na tamit ci sa vidéo nga ni nañ sant Buur Géwal, nañ sant Fadam, nañ sant Boucher Ketchup. Ñoom tamit loolu la ñuy xaar ci ñoom, ndax ñoom doomu réew mi lañ, ci réew mi lañ dëkk, waaye ci réew mi lañ bokk. Kon nañ xool lépp lu nga xam te ne biir day defar rek, nañ ci gën a xar seen tànk tubéy, gën see bay seen waar, muy Boucher, muy Fadam, muy ki nga xamante ne bii mooy Buur Géwal. Ndax nit boo nekkee ci réew da ngay def lu baax, di wax lu baax, waaye di ko jëfee. Kon Fadam, Boucher, Buur Géwal, yéen ñi nga xamante ne bi yéenay déggante ak ki nga xam ne mooy coach Bakary, liñ leen di wax mooy nañ xool nu mu gën a rafetee rek ñu di ko def, waaye di ko wax. Ndax tey bu ñu ne yor nañ le motif ay vidéo promoteur ñu nekk ci biir làmb, promoteur yi dañu yor ay famille, yor ay njaboot, yor ay doom, lu bëri nekk seen ginnaaw. Ñu ne magu làmb, magu làmb yooyu tey ñun buñ bëggee làmb ba nekk ci biir làmb, dem ba opté bay téye micro, dañoo roy si ñoom, jàng si ñoom. Kon ñoom war nañ leen bàyyi xel, jox leen seen cër. Am na beneen cër bu ñu yelloo ci biir làmb, mais pas ñu leen di jéem a wilipande, wala ñu leen di jéem a jaxase ak àdduna, wala ñu leen di jéem a yàqal pour jéem a yàq seen dund. Amaana loolu war naa mën a ñàkk. Ñu ne reporter yu góor ak jigéen ñi, jigéen ñi ay femmes battantes lañ, dañoo bàyyi seen kër, bàyyi seen ndey, bàyyi seen bàyyi, jël seen bopp ak seen fulla ak seen fayda def ko, nekk ko ci làmb ji, di liggéey rek pour ku ci nekk am loo jël yóbbu sa famille, dund ak sa njaboot. Kon ñooñu amaana bu ñu leen gënul encouragé wala ñu gën leen a motiver ci liñ nekk ci liggéey bi, jàpp naa ne war ñoo génn di jël lu ñaaw di ko teg seen kaw. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax, xam ne jigéen dañ ko war a suturaal, dañ ko war a wekk, jox ko cër bi moom, mais pas ñu leen di génn di leen wili pande, wala ñu leen di yàq, wala ñu leen def ci lu nga xam te ni naka sulu noonu la. Xaaruñu leen ci loolu. Buñ ne reporter yi tamit encore, man mii toog du ma ci génn, ndax ci reporter laa bokk. Waaye ku wét xam sa bopp, te doomu aadama sutura dafa baax, sutura dafa am solo, sutura dafa am solo. Nit ki li muy def moom la concerné. Amaana yow mi koy vidéo, yow mi koy publier di ko wane, amaana yaa ngi dund lu nga xam wala yaa ngi def lu nga xam te ne bii est-ce que bëggoon nga mu génn, waaye est-ce que bu génnoon tamit dina la arranger. Kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax, xam ne àdduna amul solo. Nañ bàyyi yàqante bi, nañ bàyyi defante lu ñaaw, nañ bàyyi waxante lu ñaaw. Sénégal bi suñu Sénégal la, rëyul de, ñun ñoo ko moom, ñun ñoo moom Sénégal, suñu biir la, on est ensemble, on est nous, ñun ñoo moom Sénégal. Nañ xool ni muy rafetee ak ni muy jëmee kanam, ñu di ko def, di ko wax. Làmb soxla na leneen lu bokkut ak ay le motif, ay vidéo fii, ay vidéo fa, ay nangam sangam.
Làmb soxlawul loolu. Làmb bokk na ci sport yi ñu gën a bàyyi xel ci biir Sénégal, bokk na sport yi nga xam ne ñoo gën a mën a génne xaalis. Làmb ñaata doomu aadama la defar, ñaata doomu aadama ñoo tëdd ci biir làmb, ñaata doomu aadama ñoo am ay taranga ci biir làmb. Kon nañ xool làmb yan pas ak yan jéego lañu war a mën a defaat ba làmb jéggi frontière yi, làmb gën a romb fi ñu nekk, gën a dox, gën a avancé. Loolu mooy affaire bi, te loolu la ñuy xaar ci wàll làmb, loolu la ñuy xaar ci képp ku nga xamante bi rek yaa ngi ci biir Sénégal di bàyyi xel làmb, waaye di bàyyi xel sport bi nga xamante mooy lutte sénégalaise. Loolu la ñuy xaar ci ñoom, mais pas wili pande vidéo ki am naa ko, su ma ko génnee réew mi yàqu. Xaaruñu ci loolu, xaaruñu leen ci loolu. Li ñu leen di xaar mooy xool li làmb di doxee, yan pas lañ war a tegaat pour saison bi jëmaat, combat yi nga xam ne mu ngi ci kanam ak combat yi nga xam ne nit ñi bëgg nañ ko te mënuñu ko am, naka lañ ko mën a indilee amateurs yi pour mën leen satisfaire ci li nga xam ne mooy ci wàllu làmb. Loolu la ñuy xaar ci ñoom, mais xaaruñu génne vidéo diw, génne vidéo ma Samba, xaaruñu leen ci loolu. Ak daal li ñu leen di xaar mooy làmb ñu ñoo ko moom, nañ ko defaraat, nañ defaraat jikko yi, defaraat xel yi ak comportement yi. Nit nag buñ la yaree, boo génnee ci mbedd, yar bi ñu la yar rek moom ngay wane, mais buñ la yarul nag, boo génnee ci mbedd bi, ñàkk yar bi nga am moom ngay wane. Kon képp ku ci nekk rek, ci lépp lu mënti nekk rek, na bàyyi xel bu baax, xam ni ëllëg am na. Nañ bàyyi xel xam ni ëllëg am na. Waaw, def lu bon ku koy def, loolu yow la concerné, ëllëg yow ak suñu borom la. Waaye nag weer doomu aadama ak wili pande doomu aadama, loolu tamit baaxul, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu daal tey moo nekkoon jàngat bi nga xamante ne bi doon nañ ko def ci li nga xamante ne bi mooy li xew ci saison bi ñu génn, waaye ci li xew tamit ci li ñuy wax ci lu motif yi. Di wax Bakary Sakho, sénégalais nga, lu mu métti métti sénégalais fii ngay ñibbisiwaat. Kon nañ xool nu mu rafetee ñu di ko def, waaye di ko wax. Li ñuy xaar ci yow mooy analyse technique yi nga xamante ne bi yaa ngi ko doon def ci ay làmb, lañ xaar, lañ bëgg nga indiwaat ko mu ñëwaat ci yow, loolu la ñuy xaar ci yow. Fadam buur géwal Boucher, li ñuy xaar ci yéen médiation, def lu baax. Kenn du def lu baax tamit di am lu bon. Te ginnaaw Bakary dafa ni yéen ñetti ñooñu yéen a tax génnul vidéo yi, kon yéen loolu rek la ñuy xaar ci yéen. Man nag lii rek laa ci mën, ndax tey dama nekk suma new la ci biir làmb. Tey fu ñu tuddee reporter ci biir làmb, man boole nañ ma si. Kon nag su bu li amee du ma ne bokkuma ci rek, damay toog croiser la bara toog tey sama bopp, du ma ko def. Il faut ma génn wax ci li ma ci war a wax, waaye tamit li ma ci xalaat ma wax ko ci, def ko ci. Après nag li ci des à vous la juger, nit ñi dinañ juger, dañ xam li ci des naka lay demee. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ci benn programme ci lu yàggul dara, ci yeneen waxtaan yi nga xam ne war nañ ko ñëw ak yéen ci ETDR Média. Di wax Habib jàmm xewal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf.